Ay xibaar yu neex moo wàcc jóge ca ONU. Waaw, ONU danoo def ay rapport ci bépp candidat boo xam ne dangaa bëgg a jiite ONU, xool seen i jaar-jaar. Ki mu ci intérêt woon nag mooy Macky Sall. Bi ñu xoolee ay jaar-jaaram ba egsi si moom, gis na rey na ay nit, leb na xaalis ci turu réew ma, sàcc ko dem ak moom, tëj na ay nit.
Naby.
Exilé na ay nit, tëj na ay journaliste. Si la ko rapport bi jox kii ne ko: yow Macky Sall, waxuma la ONU waaye douze ONU sax mënoo ko jiite. Ataayakat bi ñuy wër sax sa niveau mooy la nga jiite ONU. Moo tax bi nga jaaxlee ñëw si réew mi, fekk koo xamante ni nee na yaay yooyu mooy président, te du président, secours la ñu jël ko def ko président pour en attendant mu jël bagage yi daw ak moom. Nga yaakaar kooku ne léegi nag bi say pexe jeexee, nga yaakaar kooku noonu muy président bi nekk fii nii ne la jàppale ci ONU. Barke Seydina Mohamed, président yi nekk Afrique yépp buñ la jàppale woon mënoo jël ONU. Ñi légitime sax mënoo buñ la jàppale woon mënoo jiite ONU. Waxuma la ak président boo xamante ni musul gagné fenn, musul gagné fa mu dëkk, musul gagné, maanaam musul am victoire ci àddinaam te du ko mas a am ci réew mi. Nga ne yaay yooyu moom nga yaakaar booba nag nga torox ba nga fekkee koo xamante ni li mu yor sax attunu ko, nga ne yaay yooyu na la jàppale. Léegi nag Macky Sall li muy def mooy yor avion di taxawaalu. Xam na ne du jiite gàtt gàtt, maa ko wax, Macky Sall du ko jiite. Yor ab avion di taxawaalu, dëkk bu ne mënu fa naam daraame. Léegi nag réew maa ngi nii, ñëwal. Boo ñëwee fii moom mënatoo koo jiite ndax fii Sonko fi ne. Yaag président boobu ngeen yaakaar, boo leen boolee li ngeen am premier tour sawaay duma leen. Loolu moom maa la ko wax fii. Moo tax yow mii nekk fii ne yaa jiite réew mi, yow président bi nekk fii nii, du ma tudd sa tur ndax man génn naa ci yow bu yàgg. Yow man xëyam sax bu ñu fa dajee mën a yow duñ wax, te foofu laay xeexee ak yow nag. Fii moom Sénégal la, boo fi xeexee yow ñu naan président nangam sangam, mais yow man xëyam moom Yàlla day taxaw ma taxaw ma dugal la arrêté ci kanam Yàlla. Yàlla bu waxee ma ne ko kii daa wor peuple lëm la wor. Moo tax ma ñëw ba fii di xeex ak moom. Bala maa dugg àjjana wala fu may mën a dugg dinaa xeex ak yow, yow président bi nekk fi, maa la ko wax. Léegi nag yow Macky utilisé na la duggaat ci réew mi, te yàgg yàgg yi ñaar di ngeen ni raag, ndax Macky réew mi la tegaat bët, te réew mi moom mu jiite ko suñu bakkan bi lañ ci teg, du ko mës a jiite. Yow tamit jiite ko nga bëgg, ba ku bëgg a jiite réew mi nga dàq ko, ndax kuy dàq Ousmane Sonko ndax li bëgg a jiite réew mi doo ànd ak Macky Sall. Macky Sall mii sax même bu ñëwaatoon, même boo ko falaatoon premier ministre, bu demee ba élection jot di ngeen xaajali ko, ndax yow dangaa bëgg a nekk yow kese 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 mbër miy bëre. Ndax xam nga ne yow mbër muy bëre boo xam day tànn ay adversaire am pour bëre ak ñoom, ndax xam nga ne mënoo bëre, te xam nga ne ñi nekk si làmb ji bëri ñoo la man. Opposition bi gën a ñàkk fayda ci Sénégal mi Pape Djibril Fall, boo demoon élection mu gañe leen, ndax moom mas naa doon sax député. Ma xamal la loolu yow Diomaye Kenyatta. Beneen bi mooy bu leen neexee yéen ñëpp ngeen ànd, APR, PDS, xaw ma Taxawu Ndakaaru, xaw ma parti bandi yooyu ñëpp ngeen ànd. Sonko da ngeen leen duma ba ngeen di bëgg a dee. Jaay nañ suñu 900 000 cartes des na. Liggéeyal te nga xoolaat nag sa kanam. Gis nga Macky Sall mi li ko xañ lii lépp mooy
Naby Vision.
jiite ba pare di forcer ay nit, di rey, di nangam sangam, di daax ay nit, di isolé ay nit, teg ay nit. Loolu moo tax bi mu jógee ci réew mi mu amatul liberté pour dox ci réew mi. Li muy xëccoo ni mënutu see jot ndax yàq na daram. Yow nag Diomaye, jëlal si di ay leçon. Bis boo fi def def fi li fi Macky Sall def, yaa koy gën a xat, ndax yow booy bu ndaw nga, sa yaay ngi ci dëkk bi, sa papa ngi ci dëkk bi, mënoo génne dëkk bi. Xam nga Macky Sall moom kenn xamul ku ko jur, kenn xamul lan la. Moom bu ko neexee mu nekk sa àll bi taxawal, mais yow mënoo génn dëkk bi. Jëlal ay leçon ci Macky Sall, jël si ay leçon te nga gëm Yàlla, gouverner li nga war a gouverner normal. Bu élection jotee, bu Yàlla defee nga falu baax na, bu Yàlla defee falu boobu baax na. Nguur bu ko Yàlla jël da koy rocc, te yow sax yoroo nguur, dan laa joxoñ ke la joxoñ bank na baaraamam. Bis bu rafet la ñuy xaar ñu jëlee la fi.
Macky Sall, waxoon nañ la ne di nga perte. Sa militant yi dañu saaga te xam ne ñun on était juste réaliste. Gis nga nit lu mu def yàgg-yàgg Yàlla dina ko ko fay. Gis nga ko jiite aw xeet, jiite leen ak yërmande, jiite leen am ak ñeewantal ci ñoom. Loo jublu xeet wa day booloo doon benn ànd ak yow. Ni nga yore Sénégal, bu fekkoon ne yor nga ko réew doomu jàmbur, toroxaloo doomu jàmbur, torturé woo kenn, Yàlla xam ne lii ngay laaj waa Sénégal ñoo lay gën a jàppale sax. Sa première défaite mu ngi commencé bi nga bàyyee Sénégal, bàyyi Afrique de l'Ouest, dem ba fële ñuy wax Burundi, bokk ci pays yi gën a corrompu ci àdduna, ñu porté sa candidature. Ñun nag doon nañ la alerter.
Mais bi ñu lay alerter, sa ñooñ dañoo foogoon ne ñun dañ laa bañ. Déedéet, bañ ñu la, Macky. Macky, ñun ak yow ay Sénégal la, ñoo bokk benn deret, kon mënuñ la bañ. Léegi nag am na militant yooyu, ñoom du ñu far, dañuy far farloo, te loolu baaxul. Macky Sall, Sénégal dañ la defal lu ne, yow nga xam ko, lu ne ci àdduna, teraanga buy teraanga, Sénégal defal na la ko, mais fayoo naar bi xoromam. Moo tax ba nga jógee soxla dara, ki jiite Sénégal sax moo njëkk a téye boppam, ñëw na nag accueillir la. Loolu politique la, ça n'a rien à voir avec sa candidature. Yow xam nga xel ne Diomaye du la soutenir, te Diomaye souteniru la. Bàyyi leen bu ngeen nekkee ci réew, foog ne nguur googu palais kese la seen dund yem. Seen dund yemul palais. Te yow Macky, t'avais un avenir. Tey xoolal Macky Sall, bu fekkoon dafa ñëw mu organiser ay élections yu normal, départ, jéemul réprimer kenn, pare dem noppalu ji, toog fu ko neex. Même bu fekkee tour bi du touru Afrique de l'Ouest, bu touru Afrique de l'Ouest ñëwee, billaahi, Macky day doon candidat bu Afrique yëpp jàppale.
Naby Vision.
Avant loolu di yegg si, Macky dafa mënoon nekk benn médiateur international fii ci Afrique de l'Ouest, nekk un père de l'Afrique de l'Ouest, ñëpp respecté ko, ndax niñ ko fale rafet na, niñ ko falewaat rafet na. Waaye ba nguur ga demee booy jeex, foofu la Macky Sall asaalooyee carrière am. Loolu la. Tey xoolal Afrique de l'Ouest ni mu manqué un vrai leader, un leader bu neutre di régler les conflits. Afrique de l'Ouest fépp ay tàkk, mais amul kenn ku mën a wax ba ñu déglu la, parce que ñi fi nekk yëpp légitime ñu. Te yow Macky Sall yaa war yor flambeau boobu, parce que Sénégal xam nañ ko ci loolu. Ni ñu la yow jotoo ci pouvoir ci coup d'état, gérer nga pouvoir sa premier mandat, ñu Sénégalais jox la deuxième mandat. Léegi nag ci sa fin deuxième mandat nga bëggul nguur gi jeex. Te ñun doon nañ la wax ne nguur Macky Sall yemul ci palais. Tey yow Afrique de l'Ouest daf la soxla. Bu fekkoon ne yow légitimité bi war am nga ko, CV bi am war ci ak yeleefu doomu aadama am nga ko, mais tey fan ngay dem di jaay sa candidature? Ñu gis na yow rey nga tel tel xale. Gis nga am na loolu, yow mën nga koo miim, say partisan mën nañ koo miim, mais gis nga nit ñi ñu ngi observé. Te gis nga ñooñu kenn jëndu leen, ginaaru kenn nenu leen. Li ñu xam ci yow la ñuy wax, li ñu gis ci yow la ñuy wax. Say partisan nag mën nañ lay jay di la wax naa Macky Sall, Ousmane Sonko moo rey xale yi, mais international xam nañ, parce que gis nga am réew boo koy jiite, bu lu baax amee dañuy wax ne yow la, mais bu lu bon amee tamit dañuy wax ne yow la. Kon tey ni nga xam ne noonu lañ ne Macky yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, say waa kër di tàccu, di kontaan, nañu xam ne tamit bu amee lu jagul ñu ne yow a, nañu mën a kontaane noonu. Loolu mooy objectivité. Ñoom nag jay nañ la ba nga asaaloo sa carrière, ndaxte Yàlla xam na ye Macky Sall, Afrique de l'Ouest, bu fekkoon ni nga war a gérer, gérer nga Sénégal gérer bu rafet, billaahi tey Afrique de l'Ouest ak nga fi am njëriñ.
Sama gars yi na gën a gaaw rek, comme dab rek. Sama gars yi na gën a gaaw. Beneen ñëwaat na, dégg ngeen, beneen wàccaat na. Boobu maa ngi koy door a jot. Dégg naa nag rapport bi génn, publier nañ ko. Macky Sall mooy dernier ki ñu mujjee consulter. Li ñu jot a génne nag am ko ci information mooy Macky Sall, gars yi dañ koo traité comme un banditisme, kii doon torturer ay xale, di tëj ay journaliste, di damm tànku ndaw ñi. Yaa ngi dégg, doonoon koo xamante ni dafa violent woon, agressif. Droit à la presse bi amul woon, démocratie bi dundul woon, noywul woon. Maanaam Macky Sall dañ koo traité comme nit koo xamante ni tey jii ni c'est un agresseur. Yaa ngi dégg, ku yàq am réewam, jàpp nit ñi di leen torturer, di leen tëj, xam nga la wax, di violer droit yeeg àq ak yelleef. Loolu lañ jot a dugal de. Maanaam loolu mooy li jotaam. Administration bi nga xamante ni mooy bu Trump, ñoom moom génn nañ officiellement, nee nañ Macky Sall moom daanaka officiellement moom annulé nañ ko bis ni ki tey. Ki nga xamante ni mooy président wu FIFA bi, moom la ñu jàpp comme mooy seen candidat favori, ñoom lañ jàpp ni moom lañ war a porter, ndax li ñu bëgg dëgg moom moo leen ko mënal. Ndax nee na ñi nga xamante ne ay candidat lañ ne fi, ay puuj paaj lañ, ay dëxin mbëpp, ay yaasa, ay suppu kànja, ay dàmba lañ.
Salaamaaleykum, woo leen ma waa APR ñu ñëw jël seen lumière, woo leen ma waa APR ñu ñëw jël seen banc ci riigu toog. Waa APR dañoo génnoon naan Macky Sall mi Donald Trump da kaa supporté, moom lay jàppale. Donald Trump génn na nag, génn na, nee na kii lay jàppale, ministre bi xaw ma sport la woon xaw ma lan, nee na moom lay jàppale, mooy xaritam, mooy doomu ndeyam, te daa xonk mu xonk. Nee na Jàppalewul benn assassin mu ñuul ba mel ni taatu këriñ, nee na jàppalewul la. Te ku ne xam na ne Donald Trump, affaire ONU yi, tubaab yee ko jiite, ñu weex ñee ko jiite. Te Donald Trump mooy ponkal mu mag ba borom bopp bu rëy bi, nee na jàppalewu ko, nee na jàppalewu ko. Ñëw leen, partagé leen live bi, tapote leen, partagé leen ko, partagé leen ko.
Yo, c'est là les patriotes. Mbirum Macky ak ONU, saa yu ma ko gisee, man Diomaye lay xalaat. Macky moo xam na ni mënul doon dara international, carrière am yàqu na, moo xam na ko. Mais Diomaye moo nar a doon président bu njëkk boo xam ne benn mandat ngay am ba pare sa carrière yàqu international, dootoo jiite dara ci international bi. Te pourtant bu toppoon projet bi, nangu déggal président Sonko, même bu dee benn mandat lay def, dina am carrière internationale. Donte gëm naa ne bu fekkoon daa topp projet bi, dina def deuxième mandat. Man loolu laa gëm, président Sonko dina ko joxañaat mu defaat deuxième mandat. Mais bu toppoon projet bi ba pare sax mu def benn mandat, dina am carrière internationale. Gars yi dinañ ne kii non, kii nag am na valeur. Yow nga téye nguur, nga def benn mandat, nga wàcc, jox ko la joxoñoñ, gars yi dañ lay fan. Après mun nga déposer sax ONU. Mais bu forcé, c'est trop tard sax, c'est trop tard. Mënul am benn deuxième mandat, loolu c'est impossible. Ba pare carrière am sax instant yi ni mun na ko sauver, xam naa. Mais bu demee naan day insister ba def li Macky def, benn mandat lay def par la force. Incha Allah 2029 moom du nekkaat président. Ba pare carrière am yàqu nag international. Xoolal Macky, carrière am yàqu na. Instant yi ONU bii nii day nekk di sonal boppam rek, mais xam na ni mënu ko gagné. Yow bi ngay yor réew mi, plus de 80 personnes dee.
Naby Vision.
Ay plus de 1000 et quelques prisonniers. Nga ne léegi da ngay jiite kuréel boo xam ne mooy seetu ak yelleef doomu aadama yi. Te yow bi ngay jiite réew mi, salfaane ak yelleef doomu aadama yi rek nga doon def. Nga ne léegi da ngay jiite ONU. Mais ndax sa bopp yomb na. Man mën naa toog ni imaginer ne 2029 may nekk président, ku si mën dara rêvé, toog di xalaat yomb na de, mais concrétiser ko moo jafe. Diomaye, ah, baax na, baax na. Dem ne abonné sama chaîne YouTube gaming, lien baa ngi sama bio TikTok, lien baa ngi si kaw wala si commentaire bi. Bu dee Facebook mu may seetaanee, damay jouer di ko partager, di génne stress bi. Stress bi ñu du ma nangoti léegi. Diomaye du ma teg stress kon mu koy waxee am keroog, action yi muy teg amul benn sens. Boo nekkee di ko calculer naan la moo tax lii laa lële, bu yàggee mooy loolu. Moo tax soog guddi léegi damay jouer, partager ko YouTube. Dem leen ngeen abonné sama chaîne YouTube, may ma doole. Nee baa ngi fi ma wax si kaw, si suuf Facebook, bio ba TikTok. Dawal gaaw.
Baye Donald Trump, Baye Donald Trump, tey moom Baye Donald Trump laa lay wax, ndax xam naa ne bandi nga, xam naa ne nit ku yées nga, yow Donald Trump. Waaye nag Macky gënu la, Macky gënu la de. Candidature Macky Sall moom xam naa ne àddina du neex a neex a neex ba mu gañee. Waaye dégg naa yow àndoog moom très bien. Yow da nga am vision de, da ngay liir nit rek xam na sa moroomu bandi la ba mu jàll de. Ma gisee cooju ndaw yi sab fii ci dëkk bi, waaw, Macky Sall ONU ak ñoo mën a bandi bandi la. Macky Sall ONU kay, Macky Sall de waxuma la ONU, waaye garage boo maraîcher gii dootu ko jiite ci àddina. Mën naa yàq xaalisam nag, ndax xaalis bi sunu xaalis la. Lu ko ci neex mën naa luyee jet privé wàcc fu ko neex. Waaye xam nga lu ngeen di mujjee, Sénégalais yee bon, ñoo ko jàppalewut, ñoo ko xeex. Dama leen di teel a wax, kii koy jàppale ci réew mi, kum jàppale doo gañe, ndax moom mënta gañeel boppam bay jàppale nit kuy gañe, ndax du gañe, du jëm ci benn élection ba gañe ko. Gis naa yam borom APR mu génn, waaw, Donald Trump mi ngi ciblé waa Pastef, Waaye yéen waa APR laa dalal seen xel. APR seen xel mënatut a dal ci àddina de. Seen xel mënatut a dal ci àddina. Déedéet, seen xel mënatut a dal ci àddina. Waaw, Macky li mu def ci dëkk bii, ONU ñëpp yor affiche yi, booy yi dee, deret ji tuuru, photo nervi yi, vidéo yi yëpp, àddina bépp yor ko. Ngeen ne Macky Sall lañ jox ONU, ban dem ca ba ñëw, ban dem ca ba ñëw.
Naby Vision.
Boobaa doom dina neex nday ja. Patriotes yi, focus leen de ci njaayam carte meeg bracelet mi. Focus de, 1 million yi dana mat incha Allahu. Léegi dañoo bëggaat nag parti bi mu liggéeyaat beneen 1 million indi ko, ñu dooraat ko mu jeex. Ñun fii lañ ne de, ñun ay ONU yi sax intéressé wuñu, intéressé wuñu. Ñun suñ carte yi moo ñu gën a intéressé, suñ carte yi ñu gënal Macky Sall, gënal nu ONU. Waaw, focus de. Suñ ñaan gi ñaan nag, gis naa ay yambar yuy taxaw di mbararare. Tey jii Yoof laay la jëm, ci Baay Laay la ñu dem ñaanewaat. Fekkee réew mi dañ bañ ko fi ñaan, ca Baay Laay la dem ñaan. Te ñoom ñi fi bañ ñuy ñaan ñëpp, bu dee jigéen ña ngay dem ci sëriñ si di noob seen jëkkër yi, di ko dëddaleeg seen jabar yi. Bu dee góor yaa ngi dem di noot sa patron, ñii di tappale yu ne yéen a ngi koy def. Yéen a ngi bàyyi télé fenkat yu ndaw yi ci télé yii, ku ci mel ne ay saltige waali ñuy wax lu leen neex. Nga ne maag laa ñu daaru ak Oustaz Cheikh duñ ñaan. Barke sëñ Fall dañuy ñaan. Jàmmalaay leen jëm Yoof. Bu ñu fa jigee dañuy dem Touba ci barabu sëñ Fallu, barabu sëñ Abdou Khader, barabu sëñ Sohebu, barabu sëñ Moutala, sëñ Saliou, sëñ Seex Saliou, sëñ Abdou Lahad, sëñ nan ba ci sëñ Bay Jaxate, sa barabu sëñ Moussa Ka, barabu sëñ Touba, jabootu sëñ Touba geeg seex seeg barab yépp laay dem man ñaan. Sama ñaan gi danaa ko ñaanewaat foofa, ndax man maa bëgg loolu, Yàlla defal ñu ko.
Mais ndafa tey ni ko Américain yi def nag, humiliation la de. Présenté, xam nga Américain yi lu ma neex ñoom bu ñu lay présenté ni nga mel rek la ñuy wax de. Comme dëkk européen yi ñoom, xam nga dañuy nekk ci tappale di la waxal lu baax. Américain moom xamul loolu. Boo baaxee moo waxal lu baax, boo bonee moo waxal lu bon li nga def. Ñoom duñ ci yokk, duñ ci wàññi. Waaw, ñoom nekkuñ ci li gars yi nekk nii dëkk européen yi. Gis nga Coupe du monde bi biñ ko organisé sax, taxu ñu def seen favori seen équipe nationale bi, seen yoon nekku ci. Waaw, ñoom xaalis ba leen gënoon a tal lañ cay gagné. Bu mënee foom góor la, bu demee ñi gagné ko baax na, bu gagné baax na, buñ ko gagné mu dem toog yi. Ndafa tey ni ñu ko présenté noonu la ko Américains yi présenté ci kanamu àdduna bi. Maanaam xamal leen kii ah reykatu nit la woon, da daan tëj ay xale yu deful dara, ay zones yu doon manifester mu leen di tëj, di leen toroxal. Te ñi dañoo fonk ay journaliste. Gis nga ñun incité ci journaliste yi, maanaam ne la carrément journaliste yi nga xam ne nii da nga leen daan tëj ci lu dul dëgg lépp, gars yi ñëw nañ ci. Non, ndafa boo liggéey boo gisee Américains yi lu ñu teg ci taabal ji, yow moom ku ne koy xëccoo ba mu des yow. Maa la ko wax, ñii ay doof lan dëkk anglophone yi nekkuñ ci tappale. Ah, ba pare ñu def lan daare toroxal la. Léegi demal Sénégal nga jéem a xëccoo réew mi 2029. Saa yi moom comme que kuy xëccoo réew ma da lay créer le dossier, demal rek mu créer le, yow moom kenn du la créer le dossier, da ngay dem rek mu tëj la. Waaw,